Waaw, ñoo ko gisandoo de. Liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mi liggéeyal borom Touba. Bu ne liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mi liggéeyal borom Touba nag, moom da di buntub liggéey bi muy Cheikh Ibra. Moo tax li ñuy liggéey moom lañ koy liggéeyal, muy jëlaat lépp di ko liggéeyal Cheikh Ibra. Ok, moom mi ngoog. Ndigal li bàyyi ko woon Cheikh Mountakha Mbacké, wàcc ci yoonu Baye Fall, njiit la di Serigne Cheikh jëmb ki fi nekkal maam Cheikh Fall, mate ko sëkk. A yaakaar ni ndigal loolu nag moo baawaan sawaan ci kullu Baye Fall, kullu Yaay Fall, fa seenee jëfe ndigal li nag ci na ko sëriñ bi bëggee. Waaye nag li ñuy faral di wax naan ma koy waxaat, bëgg day ànd ak xam-xam. Bëgg bu àndee xam-xam rek boroom mën naa jariñu ca lam bëgg, waaye bëgg bu ànd ak xam-xam rek boroom du jariñu ca lam bëgg. Kon nag ñoo ko gisandoo tey, di ñaan Yàlla suñu borom gën di gis suñu bopp ci lépp Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp nag doon lu ñuy sakku ci loolu benn sikki sàkka, waaye ci doole bi Abdou Sakkoor Fall. Ñoo ngi leen di siyaarati faaroxo daare ni aw saara sarsarale ci kaddu yi ngëneel yi bàyyi ko ci seen jëmm yi, kaddu yi tawfeex yi, kaddu yi salaam yi di ñu dunduloo salaam ci barkeb Daaru Salaam, barkeb borom Daaru Salaam, maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. Kon yàlla na ñu bëri dërëm, yàlla na ñu bëri ngërëm, yàlla nañu jëlaati dërëm jëne ngërëm ci barkeb kii ngërëm ñiy sàkkoo ci moom ngërëm, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Obori Jalullahi bay góor ñi fanaan ci Yàlla. Kon daal lii lañ wax naan bëgg dof gëm jëf, ku bëgg di nga dof, waaye ku gëm di nga jëf. Kon nag jëf jël lu waay jëf yaay borom. Ëllëg yowmal xiyaam kenn du jaawale jëfi kenn ak kenn. La war ba war mooy àdduna wër ngër këpp ñu mànkandoo kennal borom Tuubaa ci kennaloog maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Loolu mooy ndimbal li fii, mooy ndimbal li fañ jëm. Ci lan doon présenté vidéo bi nag, seen mbokkum taalibe la, Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall, moom Sëñ Abdou Lat, moom Sëñ Saliou, moom Baye Cheikh Ndaw, di ndawul Cheikh Ibra Fall nag, tey dawalal maam Cheikh Ibrahima Fall, fas yéene yëpp gaay yëpp nag jëm ak ñoom àjjana. Kon daal ñoo ngi leen di bàyyiloo xel ne lii lañ fi am, lii lañ fi am, lii lañ fi am, muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mi liggéeyal borom Touba. Bu ne liggéeyal borom Touba nag ak grâce Cheikh Ibrahima Fall la, ndax moom kenn du ci moom. Yéen doo liggéey fanaane root gaa yay nelaw ba naan xureet ba luy ginaar nekkul xureet moo ko xewal daawul doxi. Ndeysaan, ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ne waa kër gi bàyyi wal, man Cheikh Ibra Fall naay soq tey rooti di wal booleeg liggéey di ko jox. Kon am naa yaakaar ne lépp lu ñu yor lu ne, am naa yaakaar ne ka tax ñu yor ko ci ngërëmul Yàlla mooy Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu bokk ndoo ko sant daabay maam Seynabou Ndiaye. Kon daal mi ngoog Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall, Ndaw Baye Fall bëgg Bamba sopp Cheikh Ibra, ndaw bégal jaam ci Yàlla teg si di jaamu Yàlla, fas yéene koo jaamu tey ànd ak jaam ñëpp ci jaamu gi, barkeb Jaalibatu Nooru Dari. Kon mi ngoog ñoo ngi ñaanal ñëpp fajuk aaju say rek bàttin. Képp ku teew ci liggéey bi, képp ku amoon yéene teew te teewoo, képp ku teewal saw ñaq, lii di ngëneel, lii di tawféex, lii di mucc, lii di kaaraange, Yàlla bu mu jóg ci yow ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Sant ak ngërëm ñeel na ñëpp, fépp waay mën ne ci àdduna rek doon ku gëm Sëriñ Tuubaa te yaakaare ko maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi lay ñaanal tawféex ak taysiir, barkeb Cheikh Modou Moustapha Fall. Ciao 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 ciao, bye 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 bye. Karim yaa ñu neex ndeysaan, bye bye. Ak ku may waxaat, sëñ Cheikh jëmm yaa ñu bàyyi, Cheikh jëmm yaa ñu neex. Kon nag addee dëgg ci seen nday ñi ñëpp, pause point ak paccax.